La ilaha illallah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Waaw, ñu ngi nuyu bokk yi ñuy teewlu yépp rek si turu jëwriñu Cheikh Fall ji di Sëriñ Amdi Fall moom Sëriñ Modou Mbenda, di leen siyaare, siyaare Cheikh Amadou Muntaxa, di ñaan Yàlla sunu Borom guddal aw fanam lool te wéral ko ba naal yi mu am liggéeyal ko waajuram mu baax wa ak maamam yu baax ya, sama Borom kattanal ko ba mu def si lu kawe njortam, ànd ko ak taalibe yépp nag. Ñu ngi siyaareet Sëriñ Amdi Fall mi nga xam ne moo ñu jox ndigalul ñu jottali kàddu yii, di jëwriñ maam Cheikh Ibrahima Fall, di ko ñaanal moom it sama Borom kattanal ko te wéral ko, bàyyi ko fi lu yàgg lool, mu ànd ak sëriñ bi liggéeyub Sëriñ Tuubaa bii, ba li mu yéenee jëfal Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra Fall yépp rek mu def si lu kawe njortam, ànd kook taalib yépp nag. Di nuyu ak di jottali ay siyaar mu jëm si mboolem njabootug Cheikh Ibra Fall gi, li dale si kër maam Saliou Fall mu Daaru Xafoor ba si kër maam Ngunda Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëriñ baa ngi nuyu mboolem njabootug Cheikh Ibra Fall gi, di feddali ay cantam ak i ngërëmam mu jëm si ñoom ñëpp rek, taxawaay bi nga xam ne am nañ ko ci wetam ci liggéeyu Cheikh Ibra Fall bii nga xam ne noo ko bokk, te Yàlla dogal tey jii mu nekk jëwriñ, di jëwriñu maam Cheikh Ibra Fall. Ñoom ñëpp nag ñu maase ànd ak moom liggéey bi. Muy wax waxtu wu ne ne liggéey bi de moom su wayafee dafa fekk ni ñoom taawul nañ ko ko, li si waroon a diis lépp rekk boppam yi ak doomam yi ak taalibeem yi taawul nañ ko ko ba mu woyof toy. Mu leen di ñaanal si barkeb seen maam Cheikh Ibrahima Fall, suñ Borom kattanal leen ba li ñu yéenee jëfal Cheikh Ibrahima lépp nu mën see def lu kawe seen njort. Sunu jataayub tey bii nag li ko waral mooy murit yi nga xam ne danoo féete Ngumba Ngeewul. Ngumba Ngeewul nag ku ko xamut it wala mosoo faa dem, xam naa ne mas nga koo dégg, ndax day dëkk boo xam ne day dëkkub cosaan la, boo xam ne jeexital yu baree bari ci Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra Fall ak yoon wi, boo fa demee dana am loo fa fekk, ndax dafa am taarix lool ci lislaam, waaye amit taarix ci yoonu murit. Boo fa demee di nga fa fekk mboolem tariixa yi, kenn ku ci nekk muy góor Yàlla yi nga xam ne dañu fee nekkoon di liggéeyal Yàlla, kenn ku ci nekk ci walla ñu bari bokk jaar nañ fa, bàyyi fa ay jeexital yoo xam ne ba tey jii loolee njaboot gi ña ngi fa nekk di ko dundal. Waaye nag Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul mi sunu yaakaar, moom it am fa jeexital yu am solo yoo xam ne lii fa ne wala lii nuy bëgg a tàbbi tey, loolu rekk moo ko waral, mooy sabab bi. Ndax moom fu mu mas a bàyyi dara bokkul ak fu mu ko bàyyiwut. Yàlla dogal dëkk ba di dëkk boo xam ne dëkkub murit la, di dëkkub jullit. Sëñ Tuubaa am fa cër bu yaatu. Waaye kii nga xam ne moom nag moom la ñuy waxtaane tey jii muy Sëriñ Modou Fall Mbenda, waajuram mu baax wa di Cheikh Ibrahima Fall, moom it jaar fa am fa taxawaay yam solo. Tey jii soo demee da nga fa fekk ñenn si ak njabootam ñoo xam ne fa lañ leen làq, denc leen fa. Te loolu jeexital la bam solo, ndax sëriñ bi sun Borom moo ko daa tànnal bërëb yi nga xam ne bërëb yooyu la dem. Mboolem fu mu mas a teg tànkam rek dafa am liggéey bu ko fa sun Borom doon liggéeyloo, mu dem fa di ko taxawu. Bokk na si Ngumba Ngéwul gi nga xam ne Cheikh Ibra Fall am na fa cër bu mag bu mag, am fa ay jeexital. Boo demee tey jii fekk fa ak ñenn si ak njabootam ñu nekk fa, muy njabootuk boppam. Boo demee fekk fa ñenn si magi taalibe yi wala ñoo xam ne dañoo nekkoon ak sëriñ bi, xam si moom lu bari, liggéeyal ko ba am ngërëm. Yooyu yëpp nag ay bërëb yoo xam ne bërëb bi ziar la yoo xam ne boo fa demee di nga ko fa fekk, yoo xam ne jeexitali sëriñ bi muy jeexitali maam Cheikh Ibrahima Fall rek ñoo fa nekk. Ñoom murit yooyu nga xam ne ñoo fa féete, nga xam ne sama Borom fàttewu leen, ndax sedd na leen cër boo xamante ni bii cër bu mat sëkk la.
Cër bu ñëpp bëgg am la, bu ñëpp bëgg a séddoo, muy Cheikh Ibra Fall. Ku tàbbi sa dëkk ba di nga xam ne kër maam Cheikh Ibra Fall nga fa, kër sëñ Touba nga fa, ay murit nga fa yoo xam ne jenn yitte rek moom lañ am, muy liggéeyal sëriñ bi ba am ngërëm. Loolaay sababuk tey jii nag ñoom ñi nga xam ne ñooy taxawu liggéey boobu saa su ne teewoon fi kanamu sëriñ bi, doon gannaaw ba ñu laajtee ndigal ci bis bi nga xam ne dañ koy taxaw at mu ne, muy bisu màggalu 20 fani koor gi, di bis bi nga xam ne ci la Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul nanguloon sunu jàmbaar ji ak njébbalam, ñu di ko màggal ci réew mi yépp. Waaye nag ñu am taxawaay boo xam ne bi bu ràññiku la, boo xam ne murit yi féete Ngumba Ngéwul at mu jot danañ ko taxawee liggéey bi, dale ci ña jiitu woon ba ci jamono jii nga xam ne tey sëriñ Amdi Fall mooy toog jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëriñ bi nag joxoon leen ndigal wala yeesalal leen ndigal li ngir nu taxawu liggéey bi, muy bisub 20 fani koor gi, ñu di ko waaj, war koo dundal nan ko daa dundale rek, wala ni mu yellool, muy jàng alxuraan, jàng ay xasida ak tudd Yàlla, ak it sant Yàlla sunu borom ci tawféex gii mu defal Cheikh Ibra, muy sëñ Tuubaa nangul ko ak njébbalam. Te loola di li nga xam ne moo tekki buumu njaam yi, loolu li nga xam ne moo dindi kiiraay gi nga xam ne moo doxoon suñu diggante ak ñu dox jëm àjjana ji nga xam ne sunu borom ñun rekk la ko yéene, wala ñun rekk la ko bëggaloon. Waaye lépp lu di gàllankoor luy tee nu man saa àgg, loola doon loo xam ne dafa ñëwoon ngir teggil nu ko, won nu aw yoon wu leer naññi woo xam ne tey jii ñëpp teg nañ ci seen bët. Loola bis boobu di bis bu jara màggal, ndax li am njariñ lépp si nii ñu li ñu war a jariñoo seddi na ci bis boobu la sosoo. Kero bi sëñ Tuubaa nangulee Cheikh Ibra Fall njébbalam ga, moo doon njalbeenug nag ñu ubbiku nag, xam nag yoon wi nga xam ne yoon woowu rek si la ñuy mën a jaar ngir mën a dajeek ndimbalu sunu borom àddina ak àllaaxira, mooy doon ay taalibe, joxe sunu bopp na ko Cheikh Ibra Fall defee woon. Sëriñ bi nangul nu ko ni ko sëñ Tuubaa nangule woon Cheikh Ibra Fall. Ñu sax si ndigali sëñ Cheikh Ibra Fall yi, wala sax si ndigali sëñ Tuubaa yi, di ko jëfe, te xam ne jëfe ko mooy sunu njariñ. Waaye nag bañ a jege dara luy nuroog lu muy tere, te xam ne loolee jege ga loola du sunu wuute na ak sunu njariñ. Ndimbal loolu nu sëriñ bi defal, nga xam ne mooy njébbalu, mooy joxe sa bopp, mooy tàbbi ci yoon wi doon ab murit, ak li nu ci sëñ Tuubaa dël lépp nag, ak li nu ci sëñ Tuubaa wax lépp nag, sunu jàmbaar ju baax ja liggéeyal nu ko. Kon bis bu jara màggal la, bis bu mat a màggal la. Ñoom ñi nga xam nag dañ koy taxawu, defuñu ko ci seen coobarey bopp, defuñu ko ci seen xelum bopp, waaye danoo sàkku ndigal ci sëriñ bi, ndax yoon wi noonu la baaxoo. Jëf lu mu rafet rafet, da ngay sàkku ndigal ba am ndigal, ndax loolu la nu Cheikh Ibra Fall jàngal. Yoon woowee nag ñoom jaar nañ ci, ñëw ci sëriñ bi, xamal ko fa nu toll woon ba ni ba liggéey bi daaw, bi ñu génnee ci liggéey bu mujj bi, fa ñu toll woon ak sunu jàmbaar ju baax ja di sëriñ Cheikh Fall jëmb. Ñu di ko ñaanal Yàlla dolli yërmandeem, Yàlla dolli ay leeram, nga xam ne ànd naag ñoom liggéey bi lu yàgg, gannaaw bi nga xam ne sëriñ Modou Aminta Fall moom it Yàlla na ko Yàlla fayal, moom it dëkkaale dina ak borom, fekk wa juróom yu baax ya. Ñu ànd ak sëriñ Cheikh Jëmb, mu jox leen ndigal ñu di ko taxawu ba jëmmi jamono mu am leneen, mu soppi ndigal la, am ndigal li mu leen leneen lu mu leen joxoon, mooy bu bis bi egsee nu dajale mboolem li nu am, ñëw indil ko maam Cheikh Fall, mu def ko ci liggéey sëñ Tuubaa bi. Yàlla dogal ñoom it ni nu baaxoo rek di sàkku ndigal, ñu ñëw fii fi sëriñ bi nag, muy sëriñ Amdi Fall, xamal ko tolluwaay yooyu yépp nag, mu leer ci moom lool. Nu toogaat nag di ko déglu, ne ko nun kat ndigal rek la ñuy sàkku, ndax du ñu def lenn te amuñu ndigal. Fii nag lañ toll woon ak sa mag ju baax ja. Tey nag yeesal si nañ sunu pas-pas ak sunu jaayante ak sunu taalibe, di la déglu. Loonu digal nu def ko, loonu tere duñ sa jaar. Sëriñ bi rafetlu seeni jéego lool nag, rafetlu ko lool, sant leen, gërëm leen ci yitte ji ñu am ak taxawaay bi, ak it yéene ji ñu am ci dox ci yoon wi nga xam ne mooy laaj ndigal ñu jox la ko nga jëfe ko. Loolee sëriñ bi toftal si ne jox na leen ndigalul nu delluwaat di taxawu bis boobu, di ko taxawoo noo xam ne nag ni ko Cheikh Ibra Fall bëggee rek ci.
Sëñ Tuubaa bëggee ko ni mooy lépp rek li mu waxoon ci gàmm rek, tax si moo bi sunnati, ndax daray Sëñ Tuubaa wuutewul ak Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam, waaye daray Seex Ibra Faal it wuutewul ak Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Doxin woowu rek la muy màggal ko, ndax bis bu jara màggal la. Noonu koy màggale nag mooy li jiitu mooy mbooloo mi dajaloo. Loolu ndigalu suñ borom la, Sëñ Tuubaa feddali ko, ndax indiwu fi lu yees, li fi Rasulullaay bàyyi woon rek lay yeesal, defaraat ko. Mooy ndigalu suñ borom, mooy nu àndandoo, xam ne noo bokk pas-pas. Yàlla danoo bind ñuy ay doomi aadama te defuñu ay xar wala ay bëy wala ay mala. Loolee sababuk ànd la. Yàlla def na nuy ay jullit, loolee di sababuk ànd. Yàlla def na nuy ay taalibe nag, yaakaaru lu Sëñ Tuubaa ak Seera Faal, loolee di sababuk ànd, ndax pas-pas bi noo ko ànd. Sëriñ Abdou Lahad dafa waxoon ni bokk ndey ak baay mi ngi mel ne bokk fanaan sim néeg, bu ngeen xëyee ku ne dem, te kenn ku ne xam ne bokk ndey ak baay mooy bokk gi gën a jege. Waaye bu fekkee mi ngi mel ne bokk fanaan sim néeg, kon nee na li di bokk dëgg-dëgg mooy bokk pas-pas, bokk ak bëgg, bokk yéene, bokk lu nuy sàkku ak nun koy sàkkoo. Ndax ni nu koy ànde si àddina, noonu la ñuy bokke ak pay ëllëg yëmal xiyam. Loolee nag mooy sababuk li nga xam ne moo tax ànd bi am njariñ.